Tey nag histoire biñ leen di nettali, histoire sacrifice la bu doxoon ci benn waay ak njabootam, nekkoon lu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën ci jële ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi daloon benn waay bu tuddoon Bàcci, nekkoon ci benn dëkku village bu sore sori, waaye amoon soxna su tuddoon Ndey Xadi su ko bëggoon lool te doon ko sëyal te Yàlla rek tax. Ñoom ñaar nag amoon na ñaari doom yu góor ak benn doom bu jigéen. Waaye Bàcci, Yàlla daf ko natt woon mu pauvre woon lool, amul woon dara, amul woon sax liggéey boo xamante ne ni ci lay mën a dundalee njabootam. Nga xam ne daf daan xëy di manœuvre ji, lu mu am rek bu ñëwee loolu lay jox soxnaam, moom la ñuy dundee. Waaye mu nekkoon jàmbaar, nekkoon liggéeykat, gëm boppam, waaye bëggoon njabootam lool. Nga xam ne daf daan sonn lool ci wër liggéey. Bu xëyee tamit bañul liggéey dara, lum am rek daf koy liggéey, lum ci amee tamit yóbbu ko jox ko soxnaam ngir ñu daal di koy mën a dundee moom ak njabootam. Waaye soxnaam tamit nekkoon jigéen ju mën a muñ, ju baaxoon, ju ko bëggoon lool te doon ko muñal. Soxnaam si nag te mooy Ndey Xadi, moom daf doon jaay ay légumes ca marché ba. Nga xam ne bu xëyee day jaay ji, lu mu am rek booleeg li nga xam ne moom la boroom këram am, loolu la ñuy dundee. Waaye seenu kër gi, li ñuy ñàkk lépp ak li ñuy ñàkk am yépp, amoon nañ jàmm, doon dund tamit bonheur bu neexoon. Dañ daan kaf, di reetaan, di dund jàmm ju bëree bëri. Nga xam ne sax ñoom jàmm ji nekk seen kër gi ak bonheur boobu, amaana sax ñi am alal ju bëri wala ñi nga xamante ne ni ñoo leen ëppale amuñu ko woon. Ndaxte Bàcci, soxnaam sii di Ndey Xadi daf ko bëggoon lool, doon ko muñal, waaye yërëmoon ko lool tamit, di ko jàppale. Doomam yi tamit, muy ñaari doom yu góor yi ak benn doomam bu jigéen bi, dañoo amoon ñeewantal ci moom ba du leen andil dara ñu koy xeeb wala di taamu. Moom tamit dafa amoon ñeewantal ci njabootam gi, waaye di sonn ndax ñoom yéena leen lu bëre bëri. Loolu moo nekkoon seen secret jàmm jooju ñu doon dund ak mbégte mi. Bàcci nag moom daanaka xaritam yi ak ñi nga xam ne ñoom la maaseel ci dëkk bi yépp, macha Allah, Yàlla mayoon nañ leen. Am na ci ñoo xam ne riis nañ torop, waaye am na ci ñoo xamante ne am na lu ñu mën a suturloo, maanaam am nañ liggéey. Moom rek moom la ci Yàlla natt woon mu pauvre woon lool. Loolu taxoon ba xaritam yi nawloo wuñ ko, waaye teguñu ko woon fenn. Fuñ toll rek dañ ko daan minimiser ngir ñàkk gi nga xam ne moom la ñàkk. Waaye léeg-léeg sax bu daan wër liggéey ba sonn amul, bu demee ci kenn ci ñoom di la sàkku ndimbal ngir am lu mu dépassé këram, danga ciy profité di ko liggéeyloo ay liggéey yu ñàkk fayda ngir rek toroxal ko, lu mel ne di ko fóotloo ay yére wala nga xëy raxasloo ay ndab, bu paree nga daal di koy fay. Waaye moom loolu lépp daka daan def ngir rek am loo xam ne dina ko yóbbul njabootam. Soxnaam tamit kenn nawloo ko woon, kenn tegu ko woon fenn ci jigéen ñi nekk ci dëkk bi yépp. Bañ na ko sax ba bu ñuy xew duñ ko woo wala duñ ko yëgal dara lu xew ci dëkk bi, ngir ne moom amul, dafa ñàkk, boroom këram dafa ñàkk tamit. Ñu doon dund situation bu méttee métti ci dëkk ba, ndax nit yi dañ leen doon xeeb, di leen tuutal fu ñu toll. Waaye ñoom malgré loolu lépp ñu ngi doon dund bonheur ak jàmm ci seen biir kër, ndax dañoo comprendre te woon ba pare tamit bëggante. Waaye benn bis kenn ci xariti Bàcc yi daf doon xew, maanaam dafa jabaram dafa amoon doom mu doon xew. Xew bi nag Bàcc daf ko déggandeem rek, ndax xaritam boo wax ko ko, ndax daf ko xeeboon moo tax. Waaye Bàcc ba mu ko déggee, bëgg gum bëgg mbokk, bëgg gum bëgg xarit ak am gum am kóllëre tax mu daal di jël décision nag ngir dem ca xew booba ngir ndokkale xaritam boobu nga xam ne moo xewle. Waaye ba mu eggee, xaritam bi daf ko ñàkkal fayda, minimiser ko, toroxal ko. Waaye yamul foofu sax, waaye daf ko fekk mu toog, mu daal di koy yëkkati, xamal ko ne fii kat ganam yu riche yi ñoom ñoo fi war a toog, daal di koy jox benn banc bu bon, daal di koy toogloo foofu. Bàcc nag daal di yëg humilier ak toroxal, waaye am gàcce gu rëy rëy ci li nga xam ne moom la ko xaritam bi def. Mu daal di dem sax ba réccu ñëw bi nga xamante ne moom la fi ñëw. Waaye mu daal di triste lool, jël décision nag ñibbi këram ànd ak naqar ak xol bu metti lool. Waaye mu demee ba si yoon bi, dafa toog noonu ngir di mettitlu ak di naqarlu li nga xam ne moom la ko xaritam bi def ak coono yi nga xamante ne moom lay dund ngir ñàkk lekk. Loolu dem ba jooyloo ko jooy yu méttee métti fi nga xam ne fi la toog si yoon bi. Waaye muy jooy ba mu yàgg, dafa am benn waay bu ko romb. Waa ji nag nekkoon waaju riche lool ju nekkoon ca dëkk ba, waaye moom rek moo dëkkoon nag, kenn xamalu ko woon dara tamit, mais waa ji ku amoon alal la. Bi mu rombee ki nga xam ne mooy Bàcc muy jooy jooy yu metti, mu daal di taxaw nag ngir laaj ko ana lan moo ko dal, ana lan moo waral jooyam yi. Bàcc tamit xolam daal di fees ndeysaan ngir métti yi nga xamante ne moom lay dund. Mu daal di commencé di ko expliquer tolof tolof yi ak naqar yi nga xam ne moom la ko waa dëkk bi teg ngir ñàkk gi nga xam ne moom la ñàkk ak toroxal gi ñu koy toroxal, ñàkk koo boole ci seen bopp. Waa ji daal di koy déglu ba mu àgg, waaye mu daal di koy sant ngir mu ànd ak moom ñu dem ca këram, mu am lu mu ko proposé. Bi ñu àggee, mu daal di koy dalal, dëfal ko, daal di koy may ndox mu naan, daal di toog nag fas yéene ko expliquer li nga xam ne Moom la ko bëgg a wax. Mu daal ne ko presque sa dund gi yëpp ay liggéey yu métti rek ngay dund. Ngay liggéey, mérité nga am lu ëpp li nga xamante ne moom nga am, war nga romb fii bu yàgg yàgg. Mu ne ko am naa benn occasion boo xam ne moom laa lay proposer, soo ko defee mën nga am xaalis bu bari te doo liggéey sax liggéey yu metti yi nga xam ne moom nga daan liggéey. Bàcc tamit daal di jaaxle, daal di ne ko naka laa mën a amee xaalis sans may liggéey liggéey bu metti bi nga xam ne moom laay liggéey? Waa ji daal di reetaan, daal di ne ko loolu mettiwul, benn sacrifice bu ndaw rek lay laajte, muy benn ñaan boo xam ne danga koy def, du soxla sax ngay tuur deret wala ngay rey kenn. Dama lay booleeg sama benn xarit boo xamante ne benn paala bu màgget, boroom xam-xam la, si àll bi la nekk. Moom moo la koy defaral. Bis boo ko seetee dootoo soxlaati sax ndimbalu kenn, di nga mën a fajal sa bopp mboolem say soxla yépp. Daan ne ko nag xalaat ci. Bàcc daal di jaaxle, ndax moom idée wu mën a am xaalis sans ngay mën a liggéey rek daf ko def problème. Mu daal ne ko ndax loolu amul ay risque, ak ñaan bi nga xam ne moom laa war a def, ban façon ñaan la? Waa ji daal di tourner si tiroiram bi nekk si côtéem, daal di koy ubbi, génn takku xaalis, daal ko koy jox, daal ne ko jëlal, lii lu ndaw la ci li nga war a mën a am boo seetee sama xarit bi ma lay wax. Daal ne ko nag jëlal sa temps nga xalaat si bu baax a baax, loo si xalaat rek nga revenir ma. Bàcc daal di tiit nag ndax xaalis bi nga xam ne moom la gis, ndax musta gis xaalis bu toll noonu, moom musu ko yor. Mu daal di choqué nag, waaye jël xaalis bi xamal ko ne ko dina ci xalaat, lu ci am rek dina ko wax. Ci noonu la daal di sante waa ji, daal di nag ñibbi ca këram. Ba mu eggee nag mu jaaxle lool, di xalaat xalaat yu metti si li nga xam ne moom la ko waa ji proposé ak xaalis bu bëri bi nga xam ne moom la yor. Waaye soxnaam si ba mu ko gisee, te mooy Ndey Xadi, gis xaalis bi daal di tiit moom tamit, daal di koy laaj ana fan la jëlee xaalis bu bëri bi mu yor. Ci la ko expliqué li nga xam ne moo ko dal ci xew ba mu demoon, waaye waa ji nga xam ne moom la dajal ci yoon bi ak waa ji proposition bi mu ko defal ci def benn ñaan boo xam ne da koy may xaalis te du jar muy liggéey ba sonn. Mu daal di xamalaale jabar ji tamit que ne amul benn sacrifice, du tëru benn deret, du def dara, te xaalis bu bëri moo si nekk, te xaalis boobu mën na changer seen vie ba tax nit yi sax dem ba respecté waat leen. Jabar ji nag daal di koy déglu ba mu pare, waaye mu daal di tiit ci li nga xam ne moom la jëkkër ji wax, waaye mu daal di koy xamal ne loolu risque la, wóorul, ndax alal bu yomb boo xamante ne ni doo ci sax liggéey liggéey bu metti wala yoo xam ne da ngay def ay ñaan, loolu mën na la andil ay problème yu bari ëllëg ak i gàllankoor. Mu daal di xamal borom kër bi tamit que ne boobu ba léegi ñi ngi dund ci ngor ak jom ak jàmm, kon nañ ci continuer ba keroog Yàlla di leen wallu wala di leen andil ndimbal, waaye bu mas a dugg ci loolu nga xam ne moom la ko kooku conseillé. Waaye ki nga xam ne mooy Bàcc moom dégluwu ko sax, ndax moom mi ngi xool ndaka la ko nit yi wala traité su amee alal ak naka lañ ko war a considéré, ba nga xam ne dégluwul sax li ko soxnaam soo si Ndey Xadi doon wax. Moom daal am rek moo ko intéressé woon. Ci noonu la demee tëddi, waaye li mu tëdd yépp nelawul, mi ngi xalaat proposition boobu nga xamante ne nii moom la ko waa ji proposé. Ci noonu la jëlee décision ngir dem ca waa ji wax ko ne kat moom d'accord na ci li nga xam ne moom la ko proposé ngir mu yóbbu ko ci xaritam boobu nga xam ne moom moo nekk ci forêt bi. Bi mu demee nag waa ji daal di kontaan lool ci décision boobu nga xam ne moom la jël, waaye daal di pare nag ngir ànd ak moom ñu dem ca forêt ba. Bi ñu demee ba nga xam ne jub nañ fi nga xam ne fi la waa ji mu ko doon wax dëkk, waa ji daal di wàññeeku, daal di ko koy joxoñ, daan ne ko ma nga nee, daal di koy xamal ne que ne moom kese rek moom moo war a dem. Waxoon na waa ji que ne dinañ fa ñëw ba pare, donc moom moo war a continuer yoonam, daal di wàññeeku, daal di koy bàyyi mu dem. Bàcc nag daal di tiitoon lool, amoon tiitaange gum doon yëg ci xolam, waaye mu daal takk fitam rek continuer dem. Bi mu demee di dox ba mu yàgg, mu daal di gis benn néeg boo xam ne moom rek moom moo nekk ci àll bi, nekkoon fu raglu woon lool. Waaye bu mu doxee tuuti, mu gis ci buntu néeg bi benn waay ju màggatoon, waaye meloon melokaan bu doy waar, soloon ay yére yu doy waar, di nuroog koo xamante ne nii boroom xam-xam la, waaye ku yoroon xam-xam bu ñuul la. Bi mu ko jubee rek ci la ko waa ji daal di ne ko Bàcci, exil. Moom tam mu daal di jaaxle ndax xamul nan la waa ji xamee turam. Mu daal di koy wax nag nga xamee sama tur? Mu ne ko sa xarit bi moom moo ma wax avant ngay ñëw que ne di nga fi ñëw, xam naa li la fi andi. Daal di ne ko exil, nañ dem ba ca ginnaaw néeg bi, foofu la mbir yi di xewee. Mu daal di ko yóbbu ba ñu egg foofu, waaye bi ñu eggee dafa am benn cercle boo xam ne dañ kaa rëdd, waaye def fa ay symbole yu doy waar yu ñàngoon lool. Bàcc nag daal di tiit, waa ji daal di koy xool, daan ne ko ndax pare nga? Mu daal di ne ko waaw, pare naa. Waaye bi mu koy wax pare naa boobu mi ngi lox. Waa ji daal di dugg ci biir cercle bi, commencé nag di wax ay mots, di mel ne kuy def ay ñaan, di wax ay mots yoo xamante ne Bàcc mi taxawoon te xamul woon lan la. Waa ji nag bi mu defee li muy def ba pare, daal di jël benn pot def ci benn huile bu ñuul kukku, daal di génn nag cercle bi, daal di dem ci Bàcc, daal di ne ko jëlal huile bi nga diw ko ci sa yaram bi yépp ba mu tooy. Bàcc nag daal di tiit, waaye mu daal di ànd ak fitam, daal di jël huile bi, daal di commencé nag di ko diwoo.
Bi mu koy diwoo, mu am loo xam ne mi ngi ko doon sentir comme genre tàngaay buy génn ci yaramam. Waaye bi mu ko diwoo ba pare, waa ji daal di jël loxoom daal di koy teg ci boppam, daal ne ko di nga am alal ju bëree bëree bëri comme ni nga ko bëggee ci diir bu yàggul dara. Waaye daal ne ko nag dafa am njëg boo xam ne mën nañ la ko lebal, da nga koy fay. Daal ne ko nag li ñu koy fayee, ñun ñooy xool lu ñu choisir ñu fay ko ko, te heure bu ñu neexee lañ la koy fay ko. Ci noonu la Bàcc daal di d'accord, moom tam xamul sax liñ koy fay ko lan la, daa di dem ñibbi ca këram. Bi mu demee tamit, waxul ki nga xam ne soxnaam si mooy Ndey Xadi, te mu ko conseillé woon ngir mu bañ a dugg ci li ko waa ji wax, waxu ko woon dara ci li nga xam ne moom la def. Moom dafa toog rek jàpp boppam. Bi ñu xëyee nag, ñu gis mbir mu yéeme ca kër ga, ndax dañoo gis or ju bëree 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 bëri ci seen kër, ay saagu or yoo xam ne dañ ko faa teg te xamuñu sax kan moo ko fa teg. Bàcc nag daal di xam ne waa ji lim ko waxoon moom la def, muy alal ji nga xam ne moom la ko waxoon moom la ko jox. Mu daal di kontaan, amoon mbégte, waaye xaw a tiitaange, xaw a tiitaale tuuti nag. Donte ne tiitaange gi feeñul sax, ndax mbégteem alal ji nga xam ne moom la gis da ko ëppoon doole. Soxna si tamit daal di jaaxle lool, ndax xamul alal ji fan la war a jógee. Ci noonu la daal di ñaawee njort ci borom këram bi, mu daal di koy laaj ndax dangaa dem defi li nga xam ne moom la la waa ji proposé woon. Bàcc tamit daal di am kersa lool, waaye daal di koy xamal que ne dem na defi ji li nga xam ne moom la ko waa ji wax. Waaye bu mu demee tamit gis ci benn danger, ndax waa ji amul benn sacrifice bu mu ko defloo, tuurloo ko deret, defu ko dara. Maanaam danger bi ñu ci doon ragal daal amu si, te alal ji mu ko waxoon mi ngi ni gis nañ ko ñëw na. Mu daal di commencé nag dalal soxna si, di ko xamal ne ko daf ko bëgg a teral, dafa bëgg mu mel comme ay moroomam, daf ko bëgg ñëpp nawloo ko, ñëpp jox ko cër, teg ko fu kawe. Soxna si tamit daal di nag xel mi daal di commencé di dal, mu daal di wóolu ki nga xam ne mooy borom këram. Ci noonu lañ commencé nag di utiliser seen or yooyu nekk alal, waaye daal di commencé riche nag ndànk-ndànk, seeni mbir commencé di dox. Mu daal di ut place nag di commerce, boutique bu rëy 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 ubbi ko ca dëkk ba, waaye daal di defar kër gu rafet rafet rafet. Ñu daal di commencé nag di takk ay or, di sol ay yére yu cher yu rafet. Seen dund daal changé complètement. Waa dëkk bi tamit daal di jaaxle lool, ndax changement bu gaaw bi ñu gis ci Bàcc ak famille am jaaxaloon na leen lool, ndax nit nan la mën a amee alal du jour au lendemain? Loolu ubboon na seen bopp trop, ba tax na fu ñu toll dañ ko daan ruum-ruumee di ko waxtaanee ci suuf. Waaye loolu teewul woon nag ñu commencé nag di dugganteeg moom, di demalanteeg moom, commencé nag di ko considérer ci dëkk bi, daal di koy jox respect bu mat sëkk ngir alal ji nga xamante ne moom lañ ko giseel. Xaritam yi nga xam ne ñoo ko daan xeeb tamit di ko toroxal, commencé nag di ñëw si këram, di fi làng, di waxtaan si. Waaye alalam jaaxaloon lool lool, taxool fu ñu toll rek dañu suli debaawu lijjanti fan la jëlee alalam ji. Waaye Bàcc nangu leen ci tontu benn yoon, donte ne mi ngi doon waxtaan ak ñoom, ndax fàtte na wala jéggal na leen toroxal yooyu nga xam ne moom lañ ko daan def. Noonu la Bàcc continuer am alal ju bëree bëree bëri ju ko yéemoon lool. Soxnaam si nekkoon grande dame ca dëkk ba, waaye ñu respecté ko woon lool. Doomam yi tamit, ñaar doomu góor yi ak benn doomu jigéen bi, doon sañse, di sol ay yére yu rafet, di takk ay or ak i takkaay yu cher a cher. Mu continuer noonu tamit, chaque jour rek or bi day ñëw, chaque jour rek saaku or bi day ñëw ci kër bi, te ba léegi du xam fan lay jóge. Noonu la continuer nag ba nga xam ne alalam ji am na ak moom lu tolloog at. Mu daal di tëdd nag benn bis, daal di gént waa ji nga xam ne moom moo nekk ca forêt ba, di ko wax ne ko soxla na ko ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bàcc nag daal di tiita ci nelaw yi, daal di yeewu, waaye tiit ñaqtooy xepp. Soxnaam si tamit daal di koy laaj ana lan moo xew, waaye waxu ko dara ci li nga xam ne moom la gént. Bi mu xëyee nag, mu daal di jël décision ngir seeti waa ji nga xam ne moom moo ko defaloon loolu, ndax depuis ba mu fa jógee mu ne ko di nga am alal, ba tey delluwaatu fa. Ci noonu la demaatee ànd ak tiitaange gu rëy nag, daal dugg ci forêt bi. Waaye ba mu demee, mu fekk fa waaja. Daal di fekk waa ji ci biir néeg bi. Waa ji mel ne daf ko doon xaar xar bu jampa jamp. Bi mu duggee rek, waa ji daat na ko: "Bàcci, waxtu wi jot na ngir nga fay bor bi nga xam ne moom laa la waxoon." Daan ne ko te bor bi sacrifice rek nga ko mën a fayee, bakkan rek moo ko mën a wecci. Bàcc nag daal di xulli ba di tiit bay lox, daat ne ko: "Ban bakkan, ban sacrifice laa koy fayee?" Mu ne ko: "Da ngay sacrifier sa doom bu jigéen bi. Loolu mooy prix bi nga xamante ne moom nga weccee alal ji nga doon jot depuis lu tolloog at." Bàcc nag daal di tiit bay lox, daat ne ko: "Sama doom bu jigéen moom rek laa am, waxal la neen beneen proposition, mais sama doom mënuma ko sacrifier." Waa ji nag daal di koy xamal ne loolu rek mooy seule solution bi, mooy prix bi. Ne ko nag soo ko deful, soo ñu joxul bakkan bi nga xam ne moom lañ lay laaj, di nga ñàkk sa alal, waaye di nga tàggoog sa sago tamit, maanaam di nga dof di wëndeelu ci mbedd yi di taxawaalu.
Bàcc nag daal di tiit, waaye ànd ak jaaxle gu rëy a rëy, ndax xamul lan la war a def. Mu daal ne ko nag moom benn doom bu jigéen rek la am, kon mënu ko sacrifier, na xool beneen solution. Waa ji tamit daal di mer, daal ne ko moom amul beneen solution, soit loolu lay def wala mu ñàkk alalam daal di dof. Daal ne ko nag 7 jours laa la may ngir nga jël décision bi nga xam ne moom ngay jël. Noonu la Bàcci ñibbee këram, waaye ànd ak naqar wu tiis a tiis wu mu gàddu ci xolam, ndax xamul nan la war a def. 7 jours yëpp nag mu nekk ci ay xalaat yu méttee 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 métti, ndax munta comprendre naka lay sacrifier benn doomam bu jigéen bi nga xam ne moom rek la am. Waaye bu xalaatee ne ñàkk def loolu mën na tax mu ñàkk mboolem alalam ak respect bi nga xam ne moom la am ci dëkk bi rek, daa di gën a amati lu ko naqari. Waaye li nga xam ne moom la ko waa ji wax, waxtaanu ci benn yoon ak soxnaam sii di Ndey Xadi, ndax xamul woon ndaka la koy expliquer, ndaka la koy waxee. Waaye dernier jour bi, 7 jours yi bi mu matee si guddi gi, mu daal di nag jël décision def li nga xam ne moom la ko waa ji wax, ndax xalaat ka ne am na yeneen ñaari doom yu góor. Ñaari doom yu góor yooyu mën nañ ko jariñ, mën nañu des ak famille wam, mën nañ ko remplacer doom bu jigéen boobu, ndax moom daal xalaat ka ne mën na ñàkk alalam rek, pare woon na ngir def lépp. Ci noonu la jëlee huile bi nga xam ne moom la ko waa ji jox ngir mu jox ko doomam ji mu naan ko. Mu daal di koy jël nag, daal di dem defar lu mal ne genre boisson, daal di koy sotti huile bi, daal di dem nag ci doomam bu jigéen boobu. Mi ngi fekk doomam bu jigéen bi si néegam mu toog di fo. Mu daal di ñëw toog si wetam di waxtaan ak moom, daal di ne ko: "Andil naa la boisson pour nga naan." Doom bi daal di kontaan ci li nga xam ne moom la papaam def, waaye daal di jël jus bi nag daal di koy naan. Waaye bi mu ko naanee rek, dafa mel ne ku tàggoog sagoom, maanaam daf daal di xëm. Bi mu xamee nag, papa ji daal di koy leewu nag, daal di koy gàddu, daw ak moom ca forêt ba ngir yóbbul ko paa bi. Bi mu eggee ci guddi gi nag ba egg si paa bi, paa bi daal di koy yóbbu ci cercle bi nga xam ne fa lañ demoon, daal di koy sant ngir mu tëral foofu doom ji jigéen ji. Bi nga xam ne tëral na ko, doom ji mi ngi nelaw, mu daal di koy xool ndeysaan, ñeewantal ko, daal ne ko: "Maa ngi jéggalu yow sama doom, maa ngi jéggalu yow sama doom," di jooy jooy yu metti. Daal di commencé nag, paa bi daal di commencé nag di def ay ñaanam. Waaye dafa commencé rek ñuy dégg benn yuuxu gu foora foora foor seen ginnaaw. Ndekete Ndey Xadi la, soxnaam di yaayu xale bi. Mu daal di yuuxu, daal ne ko: "Déedéet Bàcc, bu rey suñu doom ji." Ndekete jabaram ji seetlu woon na ko temps yi yëpp, ni nga xamante ne noonu lay ni muy absenté ak ni nga xam ne xel mi nekku fi ak ni muy xalaatee, mu xam ne borom këram bi dafa am problème. Waaye bi muy jox doomam ji boisson bi tamit, boobu mi ngi koy bàyyi xel. Bi mu génnee nag, ndekete daf ko topp ba ñu egsi si àll bi, mu daal di comprendre que ne borom këram bi dafa bëggoon sacrifier seen doom ju jigéen ji. Ci noonu la daal di dawee, daal di récupérer doom ji, daal di koy jël, di yuuxu yuuxu yu méttee méttee métti. Papa ji tamit di jooyu jooy yu méttee métti, di ko wax ne ko moom amul woon benn choix. Waaye jabar ji diglu ko benn yoon, daf daal di jël doom ji, daal di daw ak moom dem. Waa ji nga xam ne moo la doon def sacrifice bi tamit mooy paa bi, mu daal di koy xamal ne ko: "Li ma la waxoon rek, sa alal dem nga dof wala moom, yow yaay choisir." Ci la Bàcc jugee di topp ki nga xam ne mooy Ndey Xadi, di ko dàq, di jooy jooy yu metti. Waaye Ndey Xadi ma nga jël doom ja di daw moom tamit daw yu métte métti. Bi nga xam ne dugg nañ ca dëkk ba, yuuxu yi nga xam ne moom la Ndey Xadi doon yuuxu moo yee waa dëkk bi yëpp yeewu, daal di génn. Mu daal leen ñu dimbali ko ci borom këram bi bëgg a sacrifier doomam ji. Waa dëkk bi yëpp tam daal di choqué ngir li nga xam ne moom lañ dégg. Waaye ñu daal di gaaw tamit jàppale ko ci doom ji ngir yóbbu ko ci ki nga xam ne mooy faj si dëkk bi, mu defal ko ay ñaan ngir doom ji mën a jugaat ba àndaat ak wéram. Waaye ki nga xam ne mooy Bàcc tamit, ñu daal di koy jàpp, daal di koy tëj ngir moom il faut ñu yóbbu ko ca borom dëkk ba ngir mu àtte ko, ndax lim def daal jëf ju rëy rëy la, ju ñaaw a ñaaw. Ci noonu la Ndey Xadi taxawoo ki nga xam ne mooy doomam bi ba borom xam-xam bi daal di koy faj ba xelam delsiwaat, mu daal di tane nag, daal di jug nekk si wetu yaayam. Waaye Ndey Xadi mere woon mer gu taratar ki nga xam ne mooy borom këram bi ca mooy Bàcci. Bi ñu jëlee décision nag ngir yóbbu ko ca borom dëkk ba ngir mu àtte ko, bi ñu demee di ko tijji ji, dañoo fekk Bàcci daal di tàggalikoo ak sogoom, dof dof gu méttee métti, di summi ay yéreem yi di sànni. Ñoom ñëpp nag daal di choqué, daal di tiit ngir li nga xam ne moom lañ gis. Waaye bi ñu koy jéem a defal, di ko jéem a dalal, ci la seen kër gi jékki-jékki rek daal di lakk. Muy kër gi nga xam ne kër Bàcci, jékki-jékki daal di lakk, mboolem alal ju ñu amoon yépp tamit daal di dem, ñu daal di ñàkk lépp. Ndey Xadi nag amoon naqar gu tiis a tiis a tiis ci li nga xam ne moo dal borom këram bi, waaye li nga xamante ne moo leen dal muy ñàkk gi ñu ñàkk seen alal. Mu amoon ñeewantal si borom këram bi, ndax nekkoon na ku bëgg njaboot, ku jàmbaare woon, ku doon góorgóorlu, waaye bëgg am am bu gaaw, alal bu gaaw rek moom moo ko dugal ci lépp lu ko dal tey. Mu daal di continuer nag di dund seen kër gi nga xam ne moom la njëkkoon dund, waaye situation bi nga xamante ne moom lañ doon dund muy situation bu ñàkk, Waaye boole si beneen situation bu gën a pire, mooy borom këram tàggalikoo ak xelam. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon, bu doyoon waar lool, bu xewoon ca dëkk ba. Ñu jàngee ci histoire bi amour bi am ci famille, ngor, jàmm, bu ko mës a jëndee alal joo xam ne lewul, baaxul, saxul. Li moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàttee like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñi koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.